Waaw, gannaaw ñu ni njaago bu ñu sant Yàlla rek, ñu julli ci seen am di si ñaari waajur. Li ma am pour wax rek mu Gamstar, ñu ni njaago, ni ñu ne Gamstar, ñu ngi ko sant di ko gërëm. Parce que soo gisee tey ma teg mbaam fii tey di lekk mbaam, Gamstar moo tax ma teg tey ma lekk mbaam ak naan deret mbaam. Bu loolu weesoo nag, Gamstar ñu ngi def tey li nga xam ne mooy nekk the final edition, waaye si nga gis ni nag Père ñëwut, Samper ñëwut, Christine ñëwut, Pereira ñëwut, Lika ñëwut, ñooñu ñëpp ñëwut, moo tax tey loolu mënut a am. Waaye Gamstar ñu ngi def li nga xam ne tey mbokk mi soo ko doon xool, Adama Barrow sax moom sax ñëwoon na fi, jaar na fi bu yàggul. Te du yow mi sa bopp sax gisoon nga ko te du. Waaw. Su ko defee nag, loolu la woon rek, ñu ngi nuyu Gamstar, sant ko, gërëm ko, ba pare yéen tam ñu seetaan Facebook ak WhatsApp ak Viber ak Messenger, ngeen like suñu vidéo yi, parce que Gamstar ñu ngi liggéey.
We assist young people who are inspired to become actors and actresses. So we welcome everybody, being young, old, anybody who wishes to be an actor or an actress, you are highly welcome on Gamstar Movie Production. We welcome everybody.
Waaw, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di oo ci Gamstar Movie Production, di wax ne yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si. Xam nga ay doomi Gambien ñoo fi nekk, ñun ñëpp Gambien seen pour ñu support youth ci. Su boobaa ba ñu leen a oo, bu kenn des, xoolal, ñëw leen Gamstar Movie Production, ñun ñooy di best movie production bu nga xam ne ñoo ñëw si Gambie bi toj dëkk bi, dara du fi yomb. Xoolal fii ñu fi nekk ñëpp a garaaw, maa ngi leen di ziar.
Ntolu mu Gamstar ti, Gamstar Movie Production. So, m bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko n ka maamaŋ théâtre la aniŋ acting kuu jamaa miŋ ye a loŋ ko n ka maamaŋ wolu la. N na director bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko moo le miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo noo le. Dookuulaa baa le mu. So jatoo le, moo wo moo lafita ka kuu jamaa loŋ daal, i si naa noo i ye moyi tara jee, Gamstar.
Asalaamaaleykum képp kuy seetaan vidéo bi, ñun la Gamstars Movie Production. Ñun ñu ngi nekk ay ndaw ñoo xamante ne ay Gambian lañ, te lu ñoo yëngu mooy si wàllum théâtre. Ñun nag dañooy xool yoo xamante ne mooy am si dëkk bi, ñu ñëw ñu boole, ñu def ko comme genre théâtre, ñu génn wax nit ñi lii moo nekk di xew, ñu jàngal nit ñi si luy xew si dëkk bi. Léegi nag lu ma ñaan nit ñi, Gambia nag ñun ñu bari ñu fi fokkuñ loo xamante ne si ñoo ko moom. Te Gamstars ñun ñoo ko moom, ñun doomi réew mi ñoo ko moom. Suñu waxee Gambia, Gambia lañ am. Kon soo leen gisee movie bi mu génn, wala ngeen gis movie boo xamante ne théâtre boo xamante ne Gamstars ñoo ko defar, dañ leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ngeen support ñu, ngeen topp suñ gannaaw. Parce que soo leen toppatee suñ gannaaw, duñ ko mun a def. Waaye soo leen toppee suñ gannaaw, ngeen won ñu, ngeen jàppale ñu, su boobaa ñu ndawi réew mi nañ mun a jàppalante. Te Gamstars tamit nekkuñ fi pour ay nit rek. Képp koo xamante ne am nga xam-xam si wàllum théâtre te bugga ngaa, même soo amul xam-xam te waaye bugga ngaa nekk biir, bokk si Gamstars, mun ngaa ñëw nga bokk suñ kaw, dinañ la ubbil suñ bunta yi, ñu dalal la ak jàmma, ñu boole la suñ mbir, def benn course bokka. Su boobaa suñ movie industry bi ñu mun koo yóbbu si kanam. Jërë ngeen jëf.
Ko Gamstar Movie Production. Miŋ ye a loŋ ko production le miŋ ye a loŋ ko naata le ka duniyaa ka moo kundi. Kaatu miŋ be keeriŋ ka wo le karandi moo la. Miŋ be keeriŋ duniyaa ka wo le karandi moo la, i ye a loŋ, kaatu wo le filmoo ti, i ye a jiibee fanaŋ i ye i faŋo nafaa. Woto tumoo la dindiŋolu niŋ keebaalu bee be ɲoo kuwo kono, bee be welcome ɲiŋ kuwo kono, ka kuu baa ke miŋ ye a loŋ ko ka moolu karandi pour sooma kamma, ka moolu kunindi pour duniyaa kamma. Kaatu saayiŋ moo duniyaa moo a tambita kuwo le miŋ ye a loŋ ko i be sila i ye buloo laa ɲoo kaŋ. Fo i ye wuli doroŋ i ye kuwolu ɲini to, kuu jamaa ɲini miŋ ye a loŋ ko i si i faŋo maakoyi noo. Woto Gamstar Movie Production, production miŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin. M bee bi jaŋ be sooneyaariŋ kuwolu m be a ke la a ɲaama. Ka moolu fanaŋ welcome, hani bii niŋ miŋ lafita ka naa ka ke actress wala actor ti, i si finti naŋ noo i ye naa naŋ, you highly welcome. Ŋa moo bee welcome le. One Gambia, one nation, one family.